Yitte rek nag, waaye ku amul yitte nag yaa tardel sa bopp. Kuy saxaabaam rek keroog Badar ca nga bokk. Te ahlu Badar nag Yàlla sédd na leen cër.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu. Usallimu al ahbaba bil marjani li annahum fil hubbi kal bunyaani. Usallimu al ixwaana kal marjaani wala bil marjaani li annahum fil hubbi kal bunyaani. Usallimu tulaaba bil marjaani li annahum fil hubbi kal bunyaani. Mbokk yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ci biir nuyoo boobu nag ñu ngi cee jiital suñu kilifa yu baax yi toog, nga xam ne ñooñu may ndigal ñu yëkkati kàddu fii. La tax ñu may ñu ndigal moo de yoon boo ca nekkee ànd ca koo xam ne yaa ko yar, yaa ko jàngal, yaa ko ñemeloo, yaa ko teg ci yoon bam xam fu ñuy waxee ak nu ñuy waxee ba xam dara ci boppam. Kooku fu ngeen ànd dem fu ngay bëgg ñaari kàddu ñett yi ngay jottali nga teg ko ci loxoom mu jottalil la ko, jottalee ko ci sa ndigal ak sa baat ak sa daraja ak sa maqaama. Kilifa yi loolu la ñu defal, muy li dalee ci Alaaji Muhammadul Makin ak Alaaji Xalifa Muhammadul Muntaxa ak sëñ Arif Kanji ak Cheikh Mouhamadoul Bachir. Waaye ba tey it suñ mbokk mu baax mii toog, suñ doomu baay ju baax ji toog, nga xam ne biig rek sëriñ baa ngi seede ci moom seede yoo xam ne boobu moom mu ngi toog, daayiratu Rësu Rëus njiital Alaaji Yusufa ñu ngi toog. Kon moom it ci ñi joxe ndigal loolu ànd ca la bokk. Ñu ngeen nuyu taalib yi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo solo awlaay saabi yi, waaye ñu ngeen masawu jigéen ñi nga xam ne ñoo yendu ci kër yi doon defaral nit ñi. Kenn ku ci ne ñu ngi lay tàllal loxol jàmm, dala wax ne bépp soxla boo ëndaale yàlla na ko Yàlla faj, buy tawat yàlla na ko Yàlla faj. Nuyoo bi daal képp koo xam ne fàtte naa ko nga jéggal ñu ko, waaye ñi ñu jox ndigal ñoom seen nuyoo bi ëmb na ñëpp. Am na ay kilifa yoo xam ne ay kunta kunta lañ, fees dell ak daraja, fees dell ak wilaaya ki muqaama, bokk fu baax, bokk gën ci réew mi wala ñu bokk ci ñi gën ci réew mi. Yàlla dogal na ñu jël seen kaar ñëw teewee si bis bi ngir jëmmi Alaaji Makin, ngir jëmmi ak Mouhamadul Muntaxa, ngir jëmmi sëñ Arif ak sëñ Mouhamadoul Bachir ak kër borom Busra yëpp. Kon ñu ngi leen di dalal, di leen masawu coono, di leen siyaare ngir Yàlla. Yéen ci ay sorafaaw ngeen, ci yonent bi ngeen bokk, dëkk bi seen maam lañ ko tuddee, dañ ci ñëw ci kanam. Ñu ngi gërëm Yàlla bu baax ci teewee giñ teewee lii, di santat Yàlla bu baax, ndax comme li may wax rek, yonent Yàlla Muhammad màgg na màggaay boo xam ne xamul benn mbindeef boo xam ne xam nga màggaayam ngi nim toll. Ba yonent Yàlla ba Yàlla ci boppam waxal ñu ne annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Yéen jullit ñi laa la wax, yéen ñi gëm Yàlla laa wax ne yonent Yàlla Muhammad moo gën a xee ci yéen. Loolu boo bëggee dégg wax ci mooy fas wa nga yeew sa kër na nga ko sañ a xeewee yóbbu ko marché jaay, xeewi nag ba rey ko def ko ci 13 mai, xeewi xarma jàpp ganaar def ci 13 mai wala sa ngénte. Yow jullit bi, yow ki gëm Yàlla, pouvoir boobu nga am ci kaw nag wi, pouvoir boobu nga am ci kaw xar mi bëy wi, loolu la yonent Yàlla Muhammad am ci yow. Mu indi ci benn firnde, benn waaye dafa laaj Alaaji Omar Ndaw ne ko waaw, nit koo xam ne du mooy Yàlla mukk, day jàng alxuraan, di julli waxtu yu juróom, di dox ak mbokk, lépp lu ñuy ba lu baax mu koy def, fu ñu wutee mbaax rek du ko tardé. Mu tooñ benn waliyu Yàlla, martaba waliyu boobu jël waa ji ray ko xalab ko safara. Waa ji la laaj di Alaaji Omar Ndaw day laaj ngeen diglu nettali waxi jàmbur ci laa ne loolu jarul kaalawu. Waa ji ne Alaaji Omar Ndaw xanaa loolu du neex yonent Yàlla Muhammad moom mi fi indi sariya bi. Waa ji bëttul sariya, day jàng alxuraan di joxe wàllu waxtu julli juróom, tooñ benn waliyu rek ñu faat ko yóbbu ko safara ci martaba waliyu bi. Alaaji Omar Ndaw ree ni ko li nga wax xam nga nu mel, mu ngi mel ne gaynde ga jur ci sutu.
Ñun ay saalum saalum lan, xam ngeen luy sutu. Gaynde gu jur ci sutu nekk fa xale ya mooy doom ya. Ñu dem ba tàkkusaan, mu génn ànd ak doom yi dem ci territoire gajj bi wala ci forêt bi di foraatu lum lekk, gédd bëy jaar fa. Doom yi da fàdd ci bëy yi di lekk. Ni muy neexee sa ndey lii nga wax noonu lay neexee Rasulullah. Loolu la ciy xamee mooy martaba waliyu, maqaama waliyu. Te Yàlla jumanda wax na dëgg, ci hadis la ko teg. Daf ne hadis bi daf ne man aada li waliyan faqad asantuhu bil harb. Képp ku ma noonal benn waliyu bi Yàlla rek, man Yàlla déclaré naa la guerre. Yàlla nag képp ku mu déclaré guerre, maa ngi lay laaj foo taxaw. Boo taxawee fooy taxaw ba guerre ak moom? Boo taxawee ci suuf si mu ne la wàcceel suuf si, maa ko bind, doo fi guerre ak man. Nga bëgg a jël ngàndaay mu ne la teg ko, maa ko bind, bind matière bi ñu ko liggéeyee, doo xeex ak man. Noo bëgg a def rek mu ne la loolu maa ko fi indi. Léegi nan ngay def ba guerre ak Yàlla? Kon kooku du sotti. Kon nañ sopp waliyu Yàlla yi, nañ déggoo waliyu Yàlla yi, nañ siyaare ji waliyu Yàlla yi. Siyaare waliyu Yàlla nag li muy baax baax ak li muy màgg màgg, siyaare yonent Yàlla Muhammad moo ko gën a màgg, mooy bii. Yonent Yàlla Muhammad borom bu saa dafa génnee bis bi ne 13 mai, 13 fan ci weeru mai, ci la yonent Yàlla Muhammad judd. Kon bu Yàlla dogalee ñu am sens mën a teeweeg Alaaji Liw mu wax ñu dégg, weddi wuñ lam wax. Bañ ko weddi wutee ba pare moom mu jóg jëm ca lam wax ngir gëm ko ak yaakaar ko, ñun ñu xam sens ba toll ni jóg topp ko ànd ca ak moom. Kon loolu war nañ cay sant Yàlla. Kon nañ sant Yàlla bu baax, ndax nee na képp koo xam ne bis bi màggal nga ko, yaa ña doon wat yonent Yàlla Muhammad keroog bañ ne kër Abdoulaye am na ngénte, magi màkk ak gor ya génn bëgg faa dugg, Muhammad di liir, Amina jëkki ci lal bi ñu war a génne liir bi wat ko. Tiyaaba ña nga xam ne ñoom la Yàlla defaloon, moom la Yàlla defaloon ña wati woon liir ba, tiyaaba jooju Yàlla defal na la ko yow mi màggal juddu yonent Yàlla Muhammad ci 13 fan ci weeru mai. Am na ñu koy màggal ci 12 fan ci weeru gàmmu Rabiul Awwal, wax nañ dëgg. Yonent Yàlla Muhammad moom la màggaayam xemut fenn. Tant bii ngeen gis tey fii la ne, waaye boo demee asamaan ñu ngi ko fa tànnal, nga jàll ci asamaan ba ko tiim ñu ngi ko fa tàntal. Xaalam boo dem ci aalami Yàlla yi tey ñu ngi màggal juddu yonent Yàlla Muhammad. Ndax borom bu saa ne bis bi bu ñëwee nga yëg ak nga ñàkk yëg, mu agsi ci yow ak mu ñàkk agsi ci yow, juróom-ñaari taw dana laal suuf. Li gën a néew du juróom-ñaari taw rek de, li gën a néew lum néew néew dana mat juróom-ñaar, mu agsi ci yow ak mu ñàkk agsi ci yow, waaye ndox dana laal suuf ci juróom-ñaari gox ngir màggal juddu yonent Yàlla Muhammad. Kon nag bis boobu ku ci def sa dërëm wala sa jéego wala sa ñaq, xamal yaakaar. Te it nga defee ko ci barab boo xam ne muy Busra gii ñu ngi ko tuddee yonent Yàlla Muhammad. Borom bu saa ne ni ngay watee sa doom tuddee ko yonent Yàlla Muhammad, yëgoo ne noonu nga mën a sañcee dëkk wala nga wut place bëgg mu ñoŋ tuddee ko yonent Yàlla Muhammad. Te tuddee gi mu ko tuddee yonent Yàlla Muhammad daf ko leeral, ndax moom bëggam yonent Yàlla Muhammad amu frontière. Daf ne ku ma gën a bëgg yonent Yàlla Muhammad yow laa gën a bëgg ci sama bopp. Alaaji Liw, man nga maa ñaanal lu ne ci àddina mën a amiin, ba mu des nga ne ma Alaaji Liw cofeel gi nga am ci yonent Yàlla Muhammad Yàlla na yokk. Soo ma ko waxee rek yaa ngi may gaañ, ndax lu toll ni benn bën bën a puso su ci yokkoo rek damay toj explosé, ndax man da yokk fees naa ci dell. Alquran mooy suma tool, Rasulullah mooy suma jiw. Kuy wut jiwu tool a tax, kuy wut tool jiwoo tax. Te moom yonent nee na yonent Yàlla Muhammad tey alquran ay toolam, yonent Yàlla Muhammad tey jiw. Kon mbir moomu, secret boobu, sirru boobu ku ci Yàlla boole. Kon gëmal Yàlla, xamal yaakaar, yëqiinal ci sa bopp ak say soxla ne sa mbir suñu borom gërëm na ko, nangu na ko. Léegi nag ma wàcc tuuti ci kan mooy Alaaji Liw. Xam nga wax nañ ñu ne ñu gàttal parole yi, dëgg la danaa ko def, ngeen baal ma. Alaaji Liw mi nga xam ne moo sàkk siyaare bi sanc dëkk bi, ma bëgg cee wax tuuti. Daf di waliyu Yàlla boo xam ne maa ngi xee Sénégal, di xee Afrique, di xee àddina ne Alaaji Liw benn waliyu Yàlla tegul ko tànk. Xamul lenn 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 loo xam ne Yàlla may na ko génn góor ak Yàlla te duhut may na ko Alaaji Liw. Nëbb ak feeñ fi nekk. Téere yi dañoo bind ne bu àllaaxira bu jaam ñey dekk yaramu neen la ñuy dekkee. Alaaji Liw ne weddiwu ma ko, waaye man bokk ma ci. Man xawlaay saa bi yu laay dekkiyaale. Alaaji Liw ne bu àllaaxira muhkamul amri mooy bastul ba ñuy peesee jëfi jaam ñi. Yaa xam tubaab nga, yaa xam pël nga, yaa xam wolof nga, yaa xam koo mën a dox.
Li may wax Alaaji Liwaata ko wax, sama seede yaa ngi nii toog. Nee na muhkamul amri bastul ba ñuy peesee jëfi jaam ñi bu àllaaxira. Xam nga bastul boobu nag bokk teg bii. Xam nga bastali àddina yi booy peese, boo tegee li nga xam ne moom ngay peese, teg poids bi dafay équilibre, nga am poids bi nga soxla. Waaye bastul àllaaxira demee wut noonu, déedéet. Bastul àllaaxira dafa wuute, maanaam li nga xam ne moom moo baax, loolu mooy jëm kaw, li bon jëm suuf. Buñ tegee lu bon li fii, teg lu baax li fii, li baax mooy jëm kaw, li bon li jëm suuf. Alaaji lu ne man du ma dekkiwaale yaramu neen, weddiwuma ñu ko bind, waaye man xaawulaay saa bi yu laay dekkiwaale. Te bu duutoon dëgg su ma ko solee, yére bi dana tàkk sama kaw, ñi root teen yi ci àddina bi di ko fay mu të. Yére bi tàkk ci sama kaw ba jeex, ma faatu dem safara. Ne bastul ba ñuy peesee jëfi jaam ñi bu àllaaxira, sama jëmm ji man Aliou moom lay dox, moo ko wax. Nee na àllaaxira ba balance ba ñuy peesee jëfi jaam ñi, billaahi moo ko wax, nee na jëmmam ji lay doon. Nee na bu àllaaxira bu jaam ñëpp toogee min awalin ila axiri, te ndam wala gàcce foofu la am. Bu ñëpp toogee, yonent Yàlla Muhammad dana yëkkooli ci biir nit ñi, fekk fuul bi yëpp toog, def benn jataay, def benn pénc. Ñu foog ne lu ne la yonent Yàlla Muhammad da xool wala lu ne lay seet. Muy séentu di xool di xool di xool ba seen Alaaji li fa mu toog ci péncam àllaaxira, fuul bi yëpp toog. Mooy wax de, mu ne yonent bi na ñokket, ñu xàllal ko yoon ci digg bi, mu waaxu ba ca moom, mu ngëb ci loxoom ne ko jógal yaag si saaba yi, jógal yaag ñi nga àndal. Saaba yi ak Alaaji lu jóg, ñuy xuus mbooloo mi di dem, di xuus mbooloo mi di dem ba àgg ci xolamaaw yi. Xeet wi yëpp toog ne ah, ndeke ñii ay xolamaaw yi lañ, ndeke ñii mën nañuy jox xel, jox cër, mën nañuy ba xel, ndeke ñii ay xolamaaw lañ. Ñu génn xolamaaw yi, Alaaji Liw ak yonent bi ak saaba yeeg borom busra ak taalibe yi, ñu dem ba génn xolamaaw yi, dugg ci awliyaaw yi. Xeet yi naa ah, kon di ñii ndeke romb nañ ay xolamaaw, ay awliyaaw lañ. Xemuñ fa de, ñu dellu di xuus ba dugg biir sappe lanbiyaaw yi, mooy yonent yi. Mbooloo mi nag ma waaw, ñun dañoo bëgg a waarom ñii, ndeke duñ sax ay awliyaaw, ay yonent lañ. Alaaji Liw ak yonent bi ak saaba yi ak taalib yi ba aljana, mooy busra gam am ci àllaaxira, ndax busra ñaar la ci am, busra ci àddina, busra ci àllaaxira. Alaaji Liw nee na lii bu xamut nañ ko baraawoo, xam ne luppi na lu bu sayre waxoon. Nee na lii bu xamul rek ndax xeetu yëpp dog toog yuuxoo ko, xam ne luppi na. Ci xarnu bi la ko wax, bu axtina xaamay busaaratini kaamilatini fi daarayni. Nee na bi muy ñaan borom busra, bi muy ñaan busra, Yàlla daf ko, dafa wax Yàlla ne ko ñaari busra laa bëgg, àddina ci àllaaxira ak àddina ci àddina. Yow Yàlla, su fekkee moomu la àddina, àllaaxira rek nga ma mën a may busra, bàyyi. Su fekkee moomu la àllaaxira, àddina rek nga mën a moom man cee maye busra, bàyyi. Dama soxla ñaari busra boo xam ne ku am kër fii da nga am kër fële. Di ko ñaan ba suñ borom nangul ko. Nee na keroog bi ko suñ borom di nangul, dafa gént ñu xar asamaan si daane ko ci kawam. Mu dégg benn kàddu, kàddu gi jàng ne: alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun allaziina aamanu wa kaanu yattaquuna lahumul busraa fil hayaati dunya wa fil aaxirati. Mu ne kañab yeewu ba set, mu sol ay dàllam rek dem Daaru Salaam seeti Alaaji Omar Ndaw. Gis nga busra dafa am secret, ngeen déglu ma. Bi muy jox Alaaji Omar Ndaw loxo rek, góor gu màgg gi nga xam ne du wax lu mu xamut, wa maa yantiqu anil hawaa la doon ci yonent Yàlla Muhammad. Moom Alaaji Omar du wax lu mu xamut. Bi ko Alaaji Liw da jox loxo rek la jàng ay alaa inna awliyaa llaahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun allaziina aamanu wa kaanu yattaquun lahumul busraa fil hayaati dunya wa fil aaxirati, ci maqaajil huruuf ak baat bu neex ba moom Alaaji Omar. Mu jàng aaya bi ne ko sa dëkk ba nga doon ñaan Yàlla nangul na la ko, tuddee nañ ko busra. Aliou, am nga busra àddina, am nga busra àllaaxira. Képp koo xam ne nar nga am yërmande Yàlla wala yokkute, da nga am jàmm te da nga xam busra. Loolu la waxoon. Kon waliyu bu mel noonu, jàmbaar ju mel noonu, ku ko am ci diina ji war ngaa sant Yàlla, xam ne kenn yeesul la. Mag ñi fi jiitu, Alaaji Liw daf leen joxoon xorma joo xam ne xam ci seen maqaama yi loo xam ne yéegal seen maqaama yi, fonk leen fonk boo xam ne nee na bi Sëriñ Tuubaa di bind Xaabat kulaat ya maar husaadi mu samani hus bila kasaadi. Alaaji lu ne bi ko Sëriñ Tuubaa di bind man la doon wax. Alaaji Malik bi may waxtu daawilu nii amaakinu la anisan siwa sadwil xamaami alal xusooni. Alaaji lu mu ne bi ko Alaaji Malik da wax man la doon wax. Maqaama yooyu ak garaat yooyu ànd ak loolu yëpp nag maa ngi leen di xamal ne amul liberté, amul liberté de. Alaaji Omar Ndaw sëriñam. Garaat yooyu ak maqaama yooyu yëpp ak poids yooyu ak daraja yooyu, Alaaji Omar Ndaw mooy sëriñam. Alaaji lu ne na sama xol bi yonent Yàlla Muhammad ko jur, ay dara la sant, jëmm jee sant dara amee, waaye xol bi moom ay dara la sant. Xol bi ay dara la sant, Rasulullah ko jur, Alaaji Omar Ndaw yar ko. Ma xamal la ne dem ak Alaaji Liwaat ci Alaaji Omar Ndaw du Alaaji Omar Ndaw ko ngiiju, waaye du borom Busra ko ngiiju. Ndigalal yonent Yàlla Muhammad moo leen boole, moo leen boole ñoom ñaar. Moo tax deminam Daaru Salaam ak jëflantem ak Alaaji Omar Ndaw lu ci bëree bëri ñoom ñett seen jotaay seen waxtaan, Alaaji Omar Ndaw mooy xam ak borom Busra. Moom nga dégg Alaaji Omar Ndaw naan daan ko wax ni su ma la gisee rek xam ne gis naa nit, ndax su ma waxee nga xam, soo waxee ma xam. Loolu ci nga cee xamee kan mooy Alaaji Liwaat. Te Alaaji Omar Ndaw ko ngëpp ci loxo ne ko ci sama lawtaat yi nga bokk. Alaaji Omar Ndaw bi mu na Alaaji Liwaat ci sama lawtaat yi nga bokk, ci lañ xamee kan mooy Alaaji Omar Ndaw. Lawtaat ñeent lay doon, kenn la ñuy topp mooy xutbu. Sëñ Omar Ndaw moo doon xutbu, ndax lawtaat ñeent rek, ñeent lay doon, ñeent ñooñu kenn rek la ñuy topp mooy mu jet, mooy xutbu bi, mooy Masaalik Rabaan bi. Léegi nag comme ci lawtaatam yi la bokk, xamee nañ ci ne kooku mooy kilifaam. Benn waay laaj na ma ne ma dama gis Busra bu ñuy julli dañuy xabdu. Maa ngi wax lu am solo ci ku diina ñor. Dama gis Busra bu ñuy julli dañuy xabdu, te Daaru Salaam gi ñu wax ne falaa la Omar Ndaw wéer, falaa la Laat wéeru, bu ñuy julli dañuy yor seen loxo. Li may wax Ablaye Cissé seede la, Ablaye Cissé Kër Modou Sane seede la ci. Dafa am ku ko laaj Baye Abdou Salaam guddeem. Laaj bii may wax di nettali laaj bi ak tontu li, Baye Abdou Salaam bu guddeem lañ ko laaj, moo indi tontu li. Dara du ci sama wax. Ñu ne ko Alaaji Liw buy julli day xabdu, su Daaru Salaam bu ñuy julli dañ xabdu. Laaj ko Alaaji Abdou Salaam, Baye Abdou ne ko Alaaji Liwaat ak Alaaji Omar Ndaw xandee wuñu woon julli, xandee wuñu woon julli. Wax na dëgg, ndax yéen ñii ñëw fi ngir Busra, ngir borom Busra, ngir yonent Yàlla Muhammad, kenn ku ne sa dëkk yaa ngi fa bàyyi jàkk. Bu fekkoon yëf yi ci biir jàkk jala ni lii ñuy wër foofu rek la yem, du jar kenn de buuse. Kon àndee wuñu woon julli. Dëgg la ci sariya ak sunna ak xaqiiqa ci lañ àndoon. Waaye li ma bëgg a wax foofu yëpp mooy ki ñu am nañ ko xam, ki ñu am nañ ànd ak moom, ki ñu am nañ ci taxaw, nañ ci jàpp. Xamul benn waliyu Yàlla boo xam ne génn gi ci, génn gi ci. Te moom wax na ne mandat Alaaji Omar Ndaw bi moo ko mottali. Alaaji laa toog na ko fii ne mandat Alaaji Omar Ndaw bi man Aliou maa ko mottali. Waxam la de, du sama wax, ku génn jàppal keneen te ba ma. Loolu yëpp nag may delsi ci li ma wax, amul liberté. Taalibe jàmbur la, taalibe Alaaji Omar Ndaw la. Man loolu laa gëm di loolu laa ànd. Kon nañ sant Yàlla bim ñu joxee wëllu bi Yàlla bu mel noonu, kaamil bu mel noonu, nga xam ne am na genn góor Yàlla goo xam ne fekkee na jataayu Sëñ Omar Ndaw ak Alaaji Laata ñu toog, nee na muy gis gambi leer yoo xam ne toll nee na ay bërigo di génn ci jëmmi Alaaji Omar Ndaw ji, di seey ci jëmmi Alaaji Laata ji. Te gamb bu ne bu génnee morom kànk topp kenn du xam ne muy toll. Moom ci la xamee ne kon yëf yaa ngi am na lu xew. Liñ ci mën a wax ak liñ ci mën a wax kenn xamul toll. Daan na may fii nit wirda ne ko defal naa la ko ci sa tureel bi, boo wirdaa mu ngee dox, boo wirda mu ngee dox. Alaaji Liw may na nit wirda ne ko defal naa la ko ci sa sémmiñ bi, boo wirdaa mu ngee dox, boo wirtuwul mu ngee dox. Alaaji Laat ne na teen bu ma neex yor sama goj, bu borom teen ba waxee maa ayee ko teen bi. Alaaji Liw ne na man ku ma amal affaire sa sëriñ laay jël avocat, kooku xëy na la te demagu leen. Ku ma amal affaire rek sa sëriñ laay jël avocat. Kon nañ sant Yàlla bu baax. Temps bi xam na parole yaa ngi ci kanam, waaye ñu ngi jéggalu.
Ci guddal gi xëy na waxee wuñ ko nii, fa ñu xam ne parole yi nañ ko gàttal. Kon nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ngi lay siyaar bu baax ci kaw topp gi nga topp Cheikh Mouhamadoul Makin ak taxaw bi ko def. Ñu ngi siyaar ñu fi toog yëpp, sag mbaax, sag yaatu ak sag maarifa bu ëpp, ndax duur ñëpp mën a dégg sa wax, duur ñëpp mën a dégg sa wax. Il faut nga am foo àgg dox tuuti mën a xam li mooy wax, te loolu nag dëgg la. Cheikh Mouhamadoul Makin mooy xalifa bi, moom la fi Yàlla teg, mooy ñaan mu nangu, mooy joxe ndigal mu wéy, mooy bëgg mu am. Ñi ci des yëpp surga lañ. Taala ji laata ne na mboolem sëriñ si fi ne, ku ci sa bàyyi del si woon ngay surga ba mu des ma. Mbub mi ma sol yéen ci Yàlla Muhammad moo ma ko solal, fi ma toog moo ma ko jox. Sërif Abidina mooy magi Seydi Abdou Moutalib, moom sërif la boo xam ne surtout yéen ci Yàlla Muhammad direct la, surtout Cheikh Ahmad Tidiane direct la. Nee na bi mu juddoo xamale ko ne moom ci famille Seydina Cheikh ci la bokk. Muy doxee loolu di ko dundee, di jël addiya, di def li di yeen ñi da def ngëbee boppam sërif. Waaye am na lu ko jaaxal, mooy man de gis maamoom yonent ci Yàlla Muhammad te bëgg na ko. Keroog ba mu waree am ngan fii gane si borom Busra, keroog bi otom bi duggee ba ci digg mbedd mi, ne fi la gisee jëmmi yonent ci Yàlla Muhammad ci bëtam yu tooy, moo tax tegutoon borom Busra nii. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.